Asalaamaaleykum mbokku Casamance, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku Afrique. Maa ngi tudd Assane Diatta, nekk entrepreneur fii ci Ziguinchor. Ma am benn kuréel, benn label bu tudd Akanton Event bi nga xam ne day yëngatu ci organiser maanaam ay événement fii ci Casamance. Moom mooy organiser benn xew bu mag, benn événement bu mag, ñu jagleel ko jigéen Casamance, ñu jagleel ko jigéen Sénégal, di ko tuddee la Nuit des citoyens, parce que gis nañ ne jigéen ñi ci Casamance, lu ñuy def dafa mujj ayib, dafa rafet. Yaa ngi leen di fekk fu ne. Malheureusement, loolu liggéey boobu fësul, feeñul. Ñu ne baaxoon na at bu ne ñu def ay raaya, def ay trophée, jagleel jigéen ñu gën a fës ci seen liggéey. Loolu moo waral la Nuit des citoyens. Jàpp ne bu ñu defee la Nuit des citoyens, dina tax jigéen ñi gën a am pas-pas, dina tax jigéen ñi gën a am leadership, dina tax en tout cas Casamance gën a jëm kanam. Ñëpp xam nañ ne jigéen tey su yëngoo ci benn mbir, day tax réew mi, gox bi mu gën a jëm kanam. Di ñaan bépp Casamance, bépp Sénégalais, autorités yu Casamance, rawatina autorités yu Sénégal, ñu dugal seen loxo ci la Nuit des citoyens, parce que xew bi xew ñëpp la. Dañuy sargal jigéen Casamance yi, jigéen Sénégal yi, et deuxièmement jigéen bu mag bi Aline Sitoé Diatta, ñu koy sargal pour que chaque année mu doon événement bu mag. Mooy woo mbokk Casamance, mbokk Sénégal ak mbokk Afrique yëpp